Bismillah, dalee nag jàmm. Lu gën a fës ci yéenekaay yi, Barthélémy Dias nag def na safara foofu démb ca pencum ndaw réew ma, ginnaaw ba fa premier ministre doon ñëw. Mbirum caisse d'avance bi la ñu fa doon waxtaanee foofu ci Assemblée nationale, tax Barthélémy mer ba futtu, daal di ne Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre nag day wax loo xam ne dëgg la, bàyyil di wax lu dul dëgg. Fii du tribunal, doo juge te it doo procureur. Tax Moustapha Niass bay président ba mer ba futtu, daal dina leen toog leen te ngeen noppi, fii ku fi cëppi cëppi rek mën nga fi fekk. Libération xëyee premier ministre bi nekkoon foofu ca Assemblée nationale, bu fësal ay kàddoom ci xët na bu njëkk. Moom nag nee na maire yi nga xam ne ñoo nekk ci majorité bi te rapport yëpp laal leen, ñoom dinañ leen yóbbu ci kanamu àttekat bi. Daal di fësalaale kàddu ki nga xam ne mooy Fatou Thiam, bokk ci député Parti démocratique sénégalais yi. Moom nee na Khalifa Sall d'accord na ne sax moom moo def njuuj njaaj. Tribune yéene kaay moom mi ngi naan premier ministre nag dafa gën a dugal kii di Khalifa Sall, ñëwaat ci Barthélémy Dias ni mu perturbé foofu Assemblée nationale. L'As Quotidien lu mu xëyee tey mooy jàmmarloo bi doxoon diggante Khalifa Sall, Mbaye Touré, Yaya Bodian ak percepteur yi foofu ci kanamu doyen des juges. Audition yi na mu fa demee, na seen avocat wax ba déposé wala sax liberté provisoire, moo ngi ci L'As Quotidien. L'Observateur it tey mi ngi xëyee ci mbirum caisse d'avance bi, daal di wax nag li xawoon ca confrontation ba. Ñoom nee ñu Mbaye Touré fa mu jàppoon la jàpp ba tey, waaye it Khalifa Sall moom it fa mu taxawoon jógewu fa benn yoon. Wàllu tàggat yaram, match xarito bi doon dox ci diggante Sénégal ak Nigéria, ku ne benn nga am, mu mel ni nag Moussa Sow moo lakk caax yi, waaye ñi ñu naan Koto Boys démb dañ leen a làpp 3 ball ci dara ginnaaw bañ doon dajee ak France. Ñu jeexale ko ak lu doy waar, muy outrage public à la pudeur ak pédophilie. Kii nag moom benn Nigérien la bu doon fowee awraam ci mbedd mi, xale yi di ko gis, waaye ñu ngi xamal ne nag yóbbu nañ ko foofu ci police. Mu nekkoon di gën a fës ci yéenekaay yi, di leen jox dig daje suba incha Allah.